Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables.
Jërë ngeen jëf, internet yi bàyyi xel Diaspora 221. Ni ñu amee habitude di ko def saa su nekk, jàngat ci showbiz li ci gën a fës, su ko defee ñu indi ko ci penc mi, waxtaanee ko goto goto. Li ci gën a fës bokk na ci orchestre Sidi Diop bi nga xam ne coow li boobu léegi ni ñu ngi koy waxtaanee ginnaaw seen tournée internationale boobu ñu doon def foofee ci diwaanu Italie ak lu ko wër. Am ñu ci jotoon a daw wëqeet jël mbooy mi, ñu am ay tur yiñ ci jotoon a cité, waaye ca ñoom ñooñee sax am na koo xam ne jot na ñëw, muy njàpp mi nga xam ne bokk nañu ci gënoon a fës, nekk ab fecckat jege lool Sidi Diop. Waaye ñoom ñaar saa su nekk rek ñu def liggéey bu am solo ci seen carrière musicale. Mbir moomee gis ngeen li nga xam ne jot na ci xew, waaye laataa ñu ci gën a xuus dañuy seetaan ab sortie boo xam ne ginnaaw njàpp moomu ñëwee Sénégal jot na ko def, am loo xam ne da ko doon jéemal leeral ci li mbir moomee li nga xam ne jot na xew foofee ca Italie. Mbokk yi, ñu déglu njàpp te ñëwaat ci vidéo boobu.
Mais njàpp, mais njàpp, mais njàpp, barki sëñ Bamba, sénégalais yi namoon nañ la.
Man démb laa doo ko xam ne Sénégal dañ ma namm. Bër laa def manager piis ma. Dama go. Ma tourné gis jërë ne ma daal ne kër kër ànd ak moom. Gaa ñu yokku ma dog. Jërë jërë naan rëxis ma tourné mu xulli bët na ma nii. Ma ne xool gi.
Mais gars yi nee nañ Canada nga yëg moo tax nga ñëwaat de.
Ah, dañuy wax rek ah. Ah, Canada gii nga xam ne ah. Kon baax na.
Sidi daal nee na des na Canada ak Angleterre.
Ak Amérique.
Ak Amérique, waaye kon yow kon yow.
Kon Anglais laa gën a dégg. Ak Toulouse.
Toulouse.
Njàpp, est-ce que du Amérique bi nga?
Non, daw moom dootuma ko def.
Waaye kon njàpp da ngaa dawoon yow.
Non, non, sama dënn bee doon métti, xam nga dama maa sama xol bee doon métti, damaa demoon faju ji rek.
Mais.
Mais nag Ketchup.
Ah.
Gars yi dafa am lu ñu wax.
Waaw.
Gars yi nee nañ dafa am artiste bu mag bu ne fii ci Sénégal.
Waaw.
Moo ko paasal pour mu ñëw.
Mais njàpp, loolu gars yi loolu la ñu wax, gars yi nee nañ.
Ah, gars yi.
Non, déglu ma rek. Non, jëkk taxal man bu ma dox, déglu ma rek.
Waaw.
Déglu ma. Gars yi nee nañ da ngaa dawoon. Benn artiste bu mag moo la woo, may la xaalis. Artiste bi bu dee moo def loolu, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Artiste bi, est-ce que am na yow artiste bu la woo may la xaalis ak yooyu laa wax?
Benn artiste moom moo woo.
Waaw.
Muy kii mayando muy.
Artiste bi, est-ce que am na yow artiste bu la woo may la xaalis ak yooyu laa wax?
Benn artiste moom moo woo.
Waaw.
Muy kii mayando muy Sidi Diop. Moo ma woo boole moom Matar suba teel. Gaa ñi sot ma. Ñu daal di may envoyé sama biir, ma daal di ñëw continuer sama wéyal sama liggéey. Beneen artiste woowu.
Kon yow kenn indiw la.
Kenn indi ma ko dul Sidi. Joxuma xaalis, mayuma dara. Xanaa nag artiste bu la woo may la xaalis, xanaa boo ñëwee ci moom ngay jubali.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la, moo tax ba mu ñëwee ma jubali ci sama baay ji muy Sidi. Boo ma jox xaalis. Mu ngi noonu nag Sénégal, xam nga boo xewee nag vraiment. Dañ lay sosal. Merci sa bien si billet baa ngi nii, dama escale. Éthiopie laa escale. Escale ba ma ko. Soo ko dugg si Blaise Diagne. Sama billet baa ngi nii. Barke sëñ Tuubaa. Xanaa nag booba artiste bu dee artiste boobu noonu dëgg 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 dafa yor. Xanaa nag vol direct la may jëlal.
Waaw.
Ah, nañu ko dëgg waaye.
Mais doo escale.
Damaa escale.
Mais kon gars yi doy nañu waar.
Non, non, dañuy jaxase.
Ah.
Yow kër ga rek, sama kër famille ga rek woote nañ fa, wax nañ fa lu ne. Pour bëgg ma toog.
Ndeysaan.
Mais mënumaa toog.
Ndeysaan.
Defar sama yaram.
Waaw.
Fii ak une semaine wala 2 semaines ma ñëwaat. Ndax na ma ah dañuy joué, ma ne ko jàpp si rek, man waxtaan ak moom ba mu ne ma waa kon baax na, am problème. Ñu dem, sénégalais yi sawaay yi gars yi di ñibbi def vidéo, gisuñ ma ci, ñu ne jàpp daa daw. Alors que daw.
Dëgg la.
Loolu la woon, damaa demoon noppal sama yaram bi parce que dama xawoon a kii tuuti. Comprendre nga? Mais nag en dehors de loolu, jot naa ci ay vocal ak ay message yoo xamante ni ay kilifa nag. Naan ma ay toogal bul fi ñëw, xam nga ki ngay àndal nangam nangam. Xam nga nit ku xam nga rek, xam nga yéen ñoom yi ñuy wax.
Ci Sénégal.
Nit ku nangam nangam la, nit ku nangam nangam la, xam respecté ko, respecté Sidi moo tax bëgguma wax loolu ñooñu lañ ma wax ci kanam.
Dëgg la.
Di ma wax ay wax yu ñaaw ci moom. Ba woote sama kër, suñu waa kër, sama papa ak sama yaay di wax wax yu ñaaw pour bëgg ma toog fa.
Mais il paraît
Ne dañ maa liggéey ak lu ne ñu koy wax. Alors que seen lépp a ngi fii ci man. Mais nag man moom xale laa te dama respecté mag ñi, respecté ñëpp, du ma def lu ñaaw mukk.
Non.
Ndax ñoom ñooñu noonu di ma ko wax sax samay kilifa la.
Non, jaru ko, jaru ko.
Xëy na du ci man, mais xëy na ki may àndal Lañ bëgg a yàqal wala lañ bëgg a toroxal ci dëkk bi. Te alors que man doomu Sidi du ma seetaan loolu, ndax Sidi suma baay la.
Dëgg
Te seen yëpp a ngi fii ci man. Te du ma wilipande yëpp, parce que Matar Diop suba teel ak Sidi dañ ma woo. Ak suma manager bi toog sama wet. Ne ma bul weer kenn. Bul wax bul tas dara.
Non, jaru ko, jaru ko.
Looloo tax nag, mais nag sama séjour des na 15 jours. Si wax seen. Looloo tax nag, mais nag sama séjour des na 15 jours. Si wax seen wax yi ñuy wax noonu. Moo tax ma daw nànk ñib si waat, mais samedi bi waruma fi woon fekk. Moo tax ma daw nànk ñib si waat, bañ toroxal Sidi. Parce que ñoom li ñu wax fii, li ñu wax lépp loo xamante ne lu bon la, mu ngi fii sama téléphone. Mais du ma ci weer kenn, du ma wax kenn lu bon, parce que Matar, Sidi nee nañ ma njàpp.
Non, non.
ma ne nag Ñu ne ma bul wax dara lu ñaaw. Bul def lu ñaaw, bul kii. Man te man kenn xamee woon lu ñaaw. Moo tax ma daal di toog. Defuma dara, ñu daggal ma suma Matar suba teel, ñu daggal ma sama billet, ma yoot nànk ñëw toog liggéey sama liggéey, ne ci jàmm.
Dëgg la.
Du ma weer kenn nag, waaye nag am na yoo xamante ne dafa rafetul ci diggante doomu aadama.
Non, amul.
Awa.
Dëgg la.
Muy yàqante bi. Te Sidi nit ku baax la. Franchement.
Mais man dégg naa ay vocal. Ba pare man dama laa naw ci benn côté, dégg naa ay vocal sa yaay ak sa papa, vocal la, ay vocal yu rëy. Te xam nga yaay ak papa dafa fort.
Ci doom ak ci Tuubaa.
Waaw, kon tey sacrifice boobu nga def ba ñëwaat fii, loolu dañ la ciy saluer tamit. Loolu moom xam naa ne Sidi amu ci sa fay. Waaw, mais à part loolu moom, jarul wax leeralu ñaaw, jarul dara. Yow moom dangaa bokk ci kër gi.
Ñoom vocal yooyu, li tax vocal yooyu am mooy ñoom dañoo woote sama kër. Sama kër yaay ak sama kër papa, wax fa lu ñaaw. Looloo tax sama ñoom yaay wax loolu. Daal di may ñoom it ñu daal di may vocal, wax ma wax yoo xamante ne loolu keneen kuñ fi waxoon doo ñëwaat fii Sénégal. Keneen kuñ ko fi waxaat Sénégal, sa yaay ak sa papa, ku ne xam na ne sa yaay ak sa papa la yow doo.
Na déggandoo sortie bi nga xam ne njàpp jot na ko def ginnaaw bi mu ñëwee. Ñëw na samedi 5 foofee ca soirée Sidi Diop, mu nekkoon ab surprise, waaye ñenn ñi tamit nekkul surprise si ñoom, ndax xamoon nañ ni njàppkat ñëw na, mu ngi ci dëkk bi, ndax borom xel yi dañuy liir te am nañ xel. Mais gis ngeen li nga xam ne moo jotoon a xew foofee ca 5. Njàpp ñëw, soirée bi neex, ñu bëri ñoo xam ne gëj nañ leen gis ci ay soirée sax ñëwoon nañ, peut-être dañoo ñëwoon pour denc kumpa xool, ndax showbiz moo demee noonu. Laataa ñuy def jàngat ci vidéo njàpp boobee noonu, dañuy wax rek li jot a xew foofee ca 5. Sidi ñëw na, njàpp ñëw, njàpp wax na ay waxam na ko lépp lu may def ngir samay waajur la, bëgg leen telal rek, te tamit damaa nekk ci yoon, nga nekk sama papa, ñu boole ma ak yow, te boobu léegi ni mi ngi rafet, musul ñaaw. Sidi tamit ndeysaan kanam nga daw, mu triste, na ko njàpp jàppal ni sama doom nga te fii nga bokk, fii sa kër la, doxalal ñu dem, ni nga fi meloon nga fiy mel, dara du changé. Ñu ñëw ci vidéo bi nga xam ne njàpp def na sortie bi, gis nga li nga xam ne moom la njëkk a fësal ci waxam, di xam ne rek ne moom moomee bi mu nekkee Italie doonul kenn ku dul Sidi Diop ak Matar Diop Subatel mi nga xam ne moo nekk seen producteur, moom ñoo ko coaché ak manager Sidi Diop pour mu ñëwaat fii ci Sénégal. Ginnaaw bañ ko defee léegi li nga xam ne mooy billet avion boobu mu def escale, peut-être day tooñ wala tooñul ci waxam, parce que njàpp souvent mu sérieux, souvent du sérieux, mais lu ñu mën a jàpp mooy ci ay waxam. Waaye deuxième point bi, gis nga li nga xam ne jot na wax ginnaaw bu ko buusee waxee na ko dafa am ay kilifa yu la daggal billet, artiste bu siiw, mun a déet araam ni sàngara, loolu amul, Sidi ak Matar ñoo ma réglé ma ñëw. Waaye ci jàngat boobu liñ ci gën a mën a jàngat mooy ne moom moomee di njàpp dafa wax ci biir waxam ne bi ma nekkee Italie, li ko waral mooy ba ñu tourné ba pare dama wax ak Sidi na ko papa dama bëgg a toog semaine dallu, su ko defee ma ñëwaat. Moom moomee sax di Sidi Diop nangul ko loolu. Njàpp ne ginnaaw ba mu toogee toog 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 toog, léegi nag si la écho yi commencé di dal, am ay nit yu koy woo, ay kilifa di yàq teru Sidi naan ko toogal, parce que loolu mooy showbiz. Showbiz moom loolu mënu fay ñàkk. Waaye nee na ci biir loolu sax ay waajuram defoon li nga xam ne mooy ab audio jagleel ko ko. Audio boobu noonu am na ñu doon wax sax ay bruit ne dañ ko doon wax ne njàpp na toog bu mu ñëw, loolu la ko ay waajuram di wax. Njàpp di indi ab leeral na kum doonoon sa doom wala kum doonoon koo xam ne si nga bokk, noonu ngay réagir, parce que suñuy waajur dafa am ay nit yu leen woo pour ay yàq xat lañ, pour yàq réaction boobu rek lañ mënoon def. Waaye man li may def yëpp pour samay waajur la, te samay waajur dinañ ma comprendre. Ñu jàpp ci waxu njàpp ñaar liñ ci mën a jàpp jàngat ginnaaw ba ñu dégloo loolu, maanaam liñ ci jàpp mooy soit mbir mi ab bad buzz la woon, dañoo créer benn mbir ñoom seen biir pour jaay seen produit, parce que showbiz la ñu nekk, wala njàpp dafa dawoon dem ba ci biir gars yi waxtaan ak moom mu ñibbisiwaat.
Parce que Njàpp ñaari wax la wax ci biir waxam, te wax yooyu ni ma waxee nii la ko waxee. Doomi aadama nag motul, mais lu ci gën a ràññee ci waxu Njàpp boobu, dafa mel ni peut-être bu dee bad buzz la, ñoom dañ doon segg xool ñi nga xam ne ñooy nitu Sidi ak ñan ñoo negul nitu Sidi. Ci loolu mun nañ ko jàppee ci biir waxam boobee noonu. Peut-être dil la buñ teg pour xam kan mooy kan si seen biir, loolu ñoom la concerné. Waaye lañ ca gën a mën a jàpp mooy ne dawam boobu noonu, benn côté mun nañ jàpp ne am na su waxee ne gars yi dañ ko woo pour wax ko mu ñib si waat na ko sa carrière fii la, jëndal ko ticket yooyu noonu. Parce que gis nañ sax ba ci five Sidi mu ngi wax ne yeneen tukki am na, lu ci mel ni Canada, lu ci mel ni dañuy delluwaat France, feneen ak feneen ak feneen, comme si que mu ngi koy ñaax pour que mu gën a moytu bàyyi xelam. En tout cas mbir maa ngi noonu, daw naam dawul la ci am. Ñun dañuy indi rek cas bi, expliquer ko, waxtaanee ko suñu biir, ndax kenn ku nekk rek la ngay def yow la concerné. Bu amee lu ci rafet, jàpp leen ni suñu borom la. Bu amee lu ñaaw, jàpp leen ni si man mii la, ndax doomi aadama matul. Waaye di ñaan jàmm ci askan sunu gaal, defal ko ñëpp, ba kenn ku nekk ca la nga nekk rek Yàlla defal la ci jàmm. Ay jërë ngeen jëf.
Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.